Tafaqa boobu cosaan la moo doon tafaqa shahmu Bakrin rek, ñu wëlbati nag faaxil bi def ko tamyiz, jël nag mudaaf ilayhi ma def ko faaxil. Ak wa taaba tey na Muhammadun Muhammad nafsan ci bakkan, moom it taabat nafsu Muhammadin la woon, ñu jël nag faaxil bi soppi ko tamyiz, jël lam laafoon soppi ko faaxil ngir bëgg réel rek wax ji. Taaba nekk fi'il maadin, Muhammadun nekk faaxil, nafsan nekk tamyiz bi. Ak washtahala tàkk na ar-ra's bopp ba shayban ci bijaaw, cosaan moo doon ishtahala shaybu ra'si, wëlbati nag léegi faaxil bi def ko tamyiz, mudaaf ilayhi ma nag ñu soppi ko faaxil. Kon ishtahala fi'il maadin la, ar-ra'su mooy faaxil, shayban di tamyiz. Wa imma muhawwalun wala benn muy lu ñu wëlbatee xanil maf'ul walis maf'ulun bihi, maanaam itam cosaan la nekkoon maf'ulun bihi ñu war ko wëlbati muy tamyiz. Naxu wa fajjar naa te nu fettal, wa fajjar naa fettal nanu al arda suuf sa xuyoonan ci ay bëti ndox. Cosaan moo doon wa fajjar naa xuyoonal ardi rek moo doon cosaan. Ñu jël xuyoona ba nekk maf'ulun bihi soppi ko tamyiz, jël al ardi ba nekk mudaaf ilayhi dal koy soppi muy maf'ulun bihi. Xam ne fajjar naa moom fi'il ak faa'il la, al arda maf'ulun bihi la, xuyoonan tamyiz la ci al arda. Aw min xayrihima mbaa ji dul ñoom ñaar, maanaam itam lañ ko wëlbatee du faa'il du maf'ulun bihi, leneen la woon niki mubtada mbaa lu ko nuru. Naxu anaaman aksaru maa gën a bari min kay ci yow maa leen ci alal, ak wasaynu sayid akram moo gën a tedd min kay ci yow aban ci baay, wa ajmalu te moo gën a rafet min kay ci yow wacc xam ci kanam. Ana mubtada la, aksaru mooy xabar, min ka nekk jaaru majru aju ci aksaru, maa la nekk tamyiz ci aksaru. Cosaan moo doon maa lii sama alal, xam ne maalam jooju mu def tamyiz cosaan la mubtada la woon. Waaw, maa lii aksaru min malika ci misaal. Ñu daal jël maa lii ji nekkan mubtada def ko tamyiz, yaa jam laafoon nag muy maa lii ñu soppi ko mubtada muy ana jële muy damir rafa. Wa saydun akramu minka aban, cosaan moo doon Abu saydin baatu baayub sayd, akramu moo gën a tedd min ka ci yow. Waaw, ñu daal jël baat ba nekkal mubtada soppi ko tamyiz, def nag saydun ja muy mubtada. Wa ajmalu min ka wajhan ba tey noonu la, niki wajhuhu ajmalu min wajhika ci misaal. Aw xayru muhawwalin mbaa sax du lu ñu wëlbati, maanaam nag la nga askan jëme ci dara tam aajo andi tamyiz sax far wëlbati wuñ ko ci lenn, daa mel noonu rek. Naxu imtala fees na al inaaw ndab la maa an ci ndox. Xam nga kooku ndab li lam feese boo ko waxut du neex a xam, booy ndab li fees na rek da ngay indi lam feese. Kon boo ci tegee maa an ci ndox nag, maa an day nekk tamyiz ci askan gi nga askan fees gi jëmee ci ndab li. Kon maa an ji tamyiz la ci al inaaw. Ak walillahi kawteefu Yàlla darruhoo joxam nga farisan ci ab gawar. Lillahi darruhoo farisan nag moom, lillahi daru nangam foo ko dégg rek daru am soow lay firi cosaan, waaye foo dégg lillahi daru nangam ak yéem rek la, te yéem Yàlla lim def ci gawar boobu rek. Kon jàppal ne foo dégg lillahi daru nangam rek ak yéem lañ ci jublu. Lillahi day nekk jaaru ma juróom làmboo xabari mubtada mu yeexi, daru nekk mubtada mu yeexi laaf xoo, farisan nag mooy tamyiz ji. Kooku nag tamyiz ba boolpati wuñ ko ci dara, dañoo jekki-jekki rek andi ko ci gannaaw yéemu gi, ndax gannaaw yéemu li ci ëpp daañu fay indi tamyiz. Wala yakun du nekk at tamyiz tamyiz illa nakiratan dara nakira, wala yakun te du nekk illa ba'da tamaamil kalaami dara ci gannaaw matu wax ba bil maxnaa ci maxnaama al mutaqaddimi may aji jiitu fil xaali ci xaal. Nee na tamyiz daa war a nekk nakira ni ki xaal, te it lay formé jumla ja muy fi'il ak faa'il mbaa mubtada xabar du ca doon kenn gannaaw bu wax ba matee ci kaw na nga dégg woon ci xaal rek mooy néewunu day ñàkk njariñ déet. Dana bëgg a wax ne rek fi'il ak faa'il mbaa mubtada xabar yi tax am jumla du ca doon lenn, waaye day am njariñ lool li cëpp bu ñëwutoon doo xam li ñuy wax. Wan naa si bu aji nasab ja li tamyiz zaati ñeel tamyiz jëmm ja, ñeel tamyiz si jëmm ja al mubhamati ja duñu lëm, tilka zaatu mooy joojale jëmm. Wali tamyiz nisbati aji nasab ja ñeel tamyiz askan nga al fiilu mooy fexal ba al musnadu bari bu ñu weer. Da lay wax tamyiz bi lan moo ko nasab, mu ne la bu fekkee dafa dellu jëmm juñ lëm niki ab lim, xamal ne kon baat boobee di firi jëmm ji lëmu woon moo nasab tamyiz bi. Waaw, niki bi nga nee ishtaraytu xishrina teg ci xulaaman, jàppal ne xulaaman xishrina moo ko nasab, ndax xishrina mooy jëmm ji lëmm ji.
Waaw, bu dee nag bi dellu ci askan nga askan dara jëme ci dara, askan nga askan dara jëme ci dara te mu lëmu nag moom fexal ba fa nekk moo koy nasab. Ne boo seetloo tasababa saydun xaraqan, jàppal ne tasababa moo nasab xaraqan, ci des tam noonu la. Wala yataqaddamu du jiitu at tamis tamis at tamis tamis xalaa xaamilihi ci xaamilam mutlaqan ak lu mën di doon rek. Dañuy bañ nag tamis jiitu la ko nasab. Bul nangu jëmm ju lëmu ja ni ki istaraytu xisrina xulaaman, bul nangu ne istaraytu xulaaman xisrina, déedéet, loolu lañ koy bañ. Ba tey tasababa saydun xaraqan, bul nangu xaraqan tasababa saydun. Waaw, dañuy bañ tamis jiitu la ko nasab. Baabul mustasna, lii mooy buntub lañu seetee. Lañu seetee mooy lañu génne. Boo waxee wax joo xam ne ëmb na ñaar mbaalu ko ëpp, gannaaw ba am koo génne ne moom bokkul ci àtte boobu ma waxoon kat, loolu mooy seetee. Wa adawaatul istisna, jumtukaayu seetee ga tamaaniyatun juróom-ñett la. Xarfun aw araf bi ittifaaxin ci dëppoog ñëpp, waxoote moom illaa mooy illaa. Wasmaani ak yaari lisim bi ittifaaxin ci dëppoog ñëpp, waxumaate ñoom ñaar xëyru mooy xëyru, wa siwan ak siwan. Nee na jumtukaay yi ngay seetee boo bëggee seetee xaw nañoo bari, mat nañ juróom-ñett. Am na ci koo xam ne araf la te ñëpp dogu na ci ne moom la, muy illaa. Am na yaar yoo xam ne ay lisim lañ te ñëpp dogu na ca, mooy xëyru ak siwaa. Wa siwa ak siwaa ji wax da cee boole nag bi luxaatiha ànd ak ay waxinam. Siwaa daa bari ay waxin. Fa innahu naka li mbir moo di yuqaal def na wax fii ci moom siwan siwan ka ridan niki ridan bii firi ak gërëm, wa suwan ak suwan ka xudan niki xudan bii firi ak jub, wa sawaayin ak sawaayin ka samaayin niki samaayin bii firi asamaan, wa siwaayin ak siwaayin ka binaayin niki binaayin bii firi ab tabax. Li tax mu ne siwaa ak i waxinam mooy nee na dañuy wax siwaa mel na rida, di wax suwaa mel ne huda, di wax sawaan fata siin si mel ne samaan, di wax siwaan kasara siin si niki binaan. Xam ne kon yëpp ay waxinam la, waaye nga ko wàññi rek benn moom mu gën a gàtt. Wa fi'laani ak yaari fi'al bi ittifaaxin ci ak dëppoo. Am na yaari fi'al yu seetee te ñëpp dogu nañ ci ne ay fi'al lañ. Waxuma ñoom ñaar laysa mooy laysa wala yakun ak laa yakun. Laysa ak laa yakunu, yakun day ànd ak laa moo tax mu boole ji laa ji. Wa mutaraddidun ak aji deng-dengi baynal fi'liyati ci diggante nekk di fi'al wal xarfiyati ak nekk di araf. Wa huwa moom xalaa mooy xalaa, wa xadaa ak xadaa, wa xaasha ak xaasha. Ba yuqaal def na wax nag fii ci moom xaasha xaasha wa xasha ak xasha. Daa wax ne am na kuy deng-dengi, léeg-léeg mu nekk fixal, léeg-léeg mu nekk araf, nga xam saxul ci lenn moom. Kooku nag ñett la: xalaa, xadaa, xaasha. Xaasha itam mën na xaasha rek dagg alif ga ci mujj, mën na xasha bari dagg alif mi njëkk a jot, mu ci mën doon baax na, wala nga bañ caa dagg genn nag yépp nekk fi muy xaasha. Kon wàññi baa ngoog na mu ñëw ci atte yi. Fal mustasna lañu settee bi illaa ci illaa yun sabu def na ko ne sab Isa kaana dem nekk na alkalaamu wax ba taam man di aji mat mujaban tey lu ñu saxal. Wax ba su fekkee dafa doon taam doon mujab boole ca, gannaaw ba nag nga seetee illaa, kon la topp illaa di mustasna ma da nga ko war a nasab. Ñu wax lan mooy taam nag ak lan mooy mujab. Wat taam mu taam huwa moom maa mooy la nga xam ne dukkira tuddeef na fii ci moom al mustasna minhu lañ settee ca moom. Lañ settee ca moom mooy baat ba nga xam ne ëmb na ñaar mbaa ñett mbaa mbooloo, nga xam ne ci ka nga génne mooy ka nga seetee ci moom nga ko génnee. Loolu mooy tudd al mustasna minhu. Wal moojabu moojab huwa moom allasi mooy la nga xam ne lam yataqaddam jiituwut xale ci moom naf yu dàq wala shibhu du caagee lu nuroog moom. Moojab lu ñu saxal lay firi, mooy loo xam ne dàq nekku fa, lu mel ne moom nekku fa. Lu mel ne dàq nag mooy tere ak laajte. Dañuy misaale seetee bu aw weñ daan woon ci soow mi, fekk soow mi nekk ci misaal ab kaas mbaa dara, nga génne weñ ba nag léegi sa baaraam mbaa askook sa baaraam bi nga génnee weñ ba ca daanu mbaa kook sa mooy at mooy jumtukaay yi seetee ji, mooy adaatul istisna. Weñ ba nga seppi sànni, waaw, kooku mooy al mustasna lañ seetee. Soow ma nga ko seppee sànnee nag Tam nekk ci ndab la moo tudd al mustasna minhu. Nañuy teqalee jumtukaay yi seetee ak lañ seetee ak lañ ko seetee. Saa yoo xam ne nag wax bi mat na, ndax tudd nañ mustasna minhu tey dafa sax boole ci amul dàq, amul tere mbaa laajte, gannaaw ba boo seetee illaa dangaa war a nasab. Naxu xawlihi taala fa sharibu te ñu naan minhu ci moom illaa qalilan ndare aji néew ci ñoom. Am ne fa sharibu minhu mooy ñoom ñëpp naan nañ ca, booba ñoom ñëpp la dugal. Mu door ne nag lu may ñu néew, ñu néew rek ñoo naanut. Kon shariba fi'lul maadin la, waaw gi di faa'il la, minhu nekk jaaru majruur, illaa nekk araf seetee, nga ne qalilan mooy mustasna mi. Mustasna luy àtteem nasab, lum nasab fataal tax ne li si mufrad. Ak waka xawli ni sax janga ne xaama taxaw na alqawmu nit ña illaa zaydan dara sayid. Xam ni da nga ne nit ña taxaw nañ, ñëpp nga dugal, sayid mais sax dugalaale nga ko, gannaaw ba nga ko génnee ne ba mu des sayid, sayid moom taxawut. Loolu mooy seetee. Xaama fi'lul maadin la, alqawmu nekk faahil, illaa nekk arafu seetee, sayida nekk mustasna, mustasna luy àtteem nasab, lum nasabi fata ndax de li si mufrad. Ak wa xaraja génn annaasu nit ña illaa xamran dara xamar. Xaraja fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci fata, annaasu mooy faaxilam rafaay dam ndax day lisimi jamhu, illaa nekk araf seetee, xamran nag mooy mustasna mi, mooy lañ seetee daal. Luy àtteem nasab, lum nasabi fata gii. Siwaaw mooy yemoo la kaana moo xam nekk na al istisnaaw seetee ga muttasilan di aji jokkaloo kama mastal naa nan misaale aw munqatihan wala muy aji dog naxu xaama taxaw na alxawmu nit ña illaa ximaaran ndare mbaam. Nee na su fekkee wax ba boole na yaar mooy taam ak moojab doon na yooyu yaar, kon moom nee na boo xasee seetee illaa da ngay nasab rek, moo xam la nga seetee dafa jokkaloo, jokkaloo mooy ka nga génne ak la nga ko génne ñoo bokk aw xeet. Mel ne sayit ba nga ko génnee ci nit ña, sayit kenn la ci nit ñi, xamar ba nga ko génnee ci nit ña, xamar kenn la ci ñoom. Saa yoo xam ne ñoo bokk wenn xeet, loolu moo tudd muttasil. Su fekkee ne ka nga génne moom bokkut ak ña nga ko génne aw xeet, ni ci ba nga nee nit ñëpp taxaw nañ ba mu des mbaam, mbaam rek moo taxawut, kon xam nga loolu mbaam bokkut ak nit ñi aw xeet, kon nag moo tudd munqati. Waaye tee rek moom na nga koy nasab. Kon xaama fi'lul maadin la, al qawmu nekk faaxilam, lu rafaay daam ndax day lisimi jamhu, illaa arfu seetee la, ximaara nekk mustasna, mu daal di nasab fata ndax day lisim mufrad. Wa in kaana ndem nekk na alkalaam wax ba taa man di aji mat xayra mujibin te du luñu saxal, jaasa kon dagan fil mustasna ca lañ seetee albadalu baral ga wa nasbu ak nasab ga xalal istisna yi ci kaw seetee. Bu fekkee nag wax ba nekk na taam, maanaam tudd nañ mustasna minhu, waaye nag dafa saxut ndax am na dàq mbaa tere mbaa laajte, su boobaa kon nee na mën na yaar, mustasna ma nga nasab ko ihraabe ko mustasna, waaye ba tey mën nga koo jël badal ko ca mustasna minhu ma, lu mustasna minhu ma def rek mu def loola. Wal arjaxu la gën a lëng nag fil muttasili ci muttasil al badalu mooy badal ga, ay li mu ci nam yu ci xalu def na def al mustasna lañ seetee badal muy ak wecci minal mustasna minhu ca mustasna minhu ma, fayet ba am xoo tem koy topp fii i'raabihi ci i'raabam. Nee na nag bu fekkee da caa boole di muttasil nag moom la gën mooy nga badal ko, boo ko nasabee def ko seetee mu baax, waaye nga jël mustasna mi def ko badal ci mustasna minhu ma mu topp ko ci i'raab moo gën. Ndax wa xawlihi taala maa faaluuhu defuñu ko illaa qalilun ndare aji néew minhum ci ñoom. Maa faaluuhu illaa qalilun minhum, bi nga ne maa faaluuhu wax ji mat na waaye dafa am dàq, kon nga def illaa muy araf seetee kese bañ a def dara ci lim dugg, qalilu nekk badal ci waaw gi ci faaloo, loolu moo gën. Bu doon soxee bopp nag mën nga ne illaa qalilan daal di koy nasab. Wal muraad lañu namm bi ci fi nafi ci niroog dàq an nahyu moo di tere, naxu wala yaltafit bu geestu minkum ci yéen ahadun kenn illa mraatu ka ndare sa soxna wala illa mraata ka. Wal istifham ak laajte naxu wa man ana kan yaqnatu dana naagu min rahmati rabbihi ci yërmande boroomam illa daalluuna ndare way réer ña. Daa waxan feene moo jab mooy loo xam ne dàq jiituwu ko, lu mel ne moom jiituwu ko, mu lay xamal nag lu mel ne moom.
Ne la sibhu nafi boo ko déggee dañ cee jublu an nahyu wal istifhaamu, tere ak laajte. Ki bam ne bu kenn ci yéen gestu, wax bi matan na, mu seetee lu may sa soxna, illam raataka ci ñi jàng nasab gi. Foofu nag nga def illam raatu, def imraatu bi badal ci ahadun ji moo gën illam raata, ndax muttasil la te wax bi mat na waaye dafa am tere. Waaye nag mën ngaa jàng illam raata ka, mën ngaa jàng illam raatu ka, waaye rafaa gi nag moo gën muy badal ci ahadun. Laajte gi nag mooy li wa man ana kan yaqanat dana naagu, man ji mubtada la, yaqanat di mudaarihu nëbbu huwa, jumla yaqanatu moo nekk barabu rafaa di xabari man ji. Kon laata illaa dikk wax mat na waaye dafa am nag laajte, kon nekkul moo jëb. Kon nee ñu ko def illa daaluuna, ak daaluuna nekk badal ci huwa jim nëbbu, ak daaluuna badal la ci huwa ji yaqanatu nëbbu, topp ko ci dafa rafaay waaw ndax li muy jam muzakkar, loolu moo gën. Wan nas bu nasab ga fil mustasna ca lañu seetee al muttasil lay muttasil xarabiyun ko jug arab la, jayidun guy aji rafet, xuri ay jàngeef na ko fii sappin juróom-ñaari jàng, fii xalilin ci xalilin wa imraataka imraataka. Xam nga lim la weesu léegi mooy ndegam daa nekk muttasil nga baral ko moo gën nga def nasab ko ci seetee. Mu ne la nag nasab ki tam rafet na kat bu baax a baax, ndax yaari laay yee nga weesu sax am na ñuy jàng nasab ga, am na ñuy jàng maa faaluhu illa qalilan minhum ak illa imraata ka, daa tolloo li ba toppee li ñu waxoon daal illa qalilun mooy gën ak illa imraatu, waaye am na ñuy jàng illa qalilan ak illa imraata ka, xam nasab ki tam rafet na baax na dara nekku ca. Wa in kaana dem nekk na al istisnaaw seetee ga munqati xan di munqati fal xijaasi yoona, kon waa xijaas ya yoo jiboona danañu waral an nas ba nasab ga. Xam nga li nga waxoon léegi mooy wax mat na waaye dafa saxut, muy nekkul moo jëm. La nga ci tegoon na mooy bu doonee muttasil àtte nga ko ba mu jeex, léegi bu doonee munqati na ngay wax. Bu doonee munqati moom boo toppee waa xijaas te say boo toppaleen moo gën a wóor, mustasna mu faaw da nga koy nasab waaye doo ko def leneen. Naxu maa lahum déddi ñeel leen bi ci loolu min xilmin benn xam-xam illa tibaaxa zanni ndare topp njort. Maa imaam dàq la lahum nekk jaaru ma juróor lam boo xabari mu tara mu yeexe bi nekk jaaru ma juróor min xilmin min ji day mini ndolleen moo tax xilmun moo nekkal mubtada mu yeexe ñu dolli ci min nag daañu koy def danga ko jàng ci alfiya bu soobee Yàlla. Boo ko dee seet ba mu ne amuñ ci benn xam-xam, wax mat la waaye dafa am dàq. Lim ci seete itam muy topp njort mun xati la, ndax xam nga topp njort ak xam dañoo safaanoo, topp njort bokkul ci xeetu xam, moo tax kon mun xati la. Waaye gis nga da ko ne sam ne illa ittibaax zanni, nga jàppe ittibaax muy mustasna nasabi fata tey mudaaf az-zanni. Loolu bu dee waa Hijaas rek la ñu nangu te say boo topp jooju wax. Wa tamimun waa tamim nag yu rajjixoona xoo danañu ko lëngal wa yu jiisoonu te ñu daganal al itbaaxa tofal ga. Waa tamim nag moom nangu nañu sax nasab géegën waaye ñoom nangu nañu ba tey nga baral ko. Naxu maa qaamal xawmu illaa ximaaran wa illaa ximaarun. Bu doon waa Hijaas moom illaa ximaaran dong lay nangu, waaye nag boo toppee waa tamim moom nangu na illaa ximaaran nangu na illaa ximaarun. Xam nga maa qaamal xawmu wax mat na waaye dafa am dàq, te mbaam mi nga seetee ci nit ñi bokk te ñëw wenn xeet, kon nag mën na illaa ximaaran bu dee ci waa tamim, mën na illaa ximaarun. Boo defee illaa ximaaran nga nasab ko, boo defee illaa ximaarun ximaaru nekk badal ci alxawmi ji. Wa in kaana ndem nekk na alkalaamu wax ba naaqisan di aji manki, wax wute moom ëllësi mooy la nga xam ne lam yuzkar tuddeefut fii ci moom al mustasna minhu mustasna minhuma, wa yusamma te def na ko tudde istisnaan ak seetee mu farraxan guddi guñ jéggiloo. Kaana kon nekk al mustasna lañ seetee xalaa xasabil xawaamili ci kam way jëf ya, fa yoxtaate def na ko jox maa la nga xam ne yastaxiqoo dana ko yeyoo law lam tuujat doonte fekkee fu fa illa illa. Dangaa weesu yaar ba wax ba matee te boole ca sax, nga teg ca ba wax ba matee te saxut, léegi da nga cee teg nag ba wax bu manqué. Wax bi nag moom bu manqué faaw de ci boole ñàkk sax, su boobaa nag moom doo wax ne la topp illaa ba nang mooy atteem, da ngay wax ne rek dañuy seet ndegam gaaw nañoo seetee te wax matut, dañuy bàyyi illaa mel ni nekku fi, la war a nekk mustasna ma ñu far ko mottalee wax ba lu war a doon rek doon ko, loolu mooy atte bi.
Wa shartuhu sartam ba nag kawnul kalaami mooy nekk wax ba xayra ijaabin du ak saxal, maanaam foo ko fekk nag ne ko wax ba manqué na du sax boole ci, maanaam faaw dana am tere mbaa dàq mbaa laajte. Naxu maa xaama jógut illa saydun ndare sayid, ak wa maa raaytu gisuma illa saydan ndare sayid, ak wa maa maratu romb ma illa bi saydin ndare ci sayid. Loolu boo ko seetloo bi nga ne maa xaama jógut, xaama fi xan la waaye amagoo faaxil, illa daal di ñëw xaat, da ngay jàpp illa mel ni nekku fi nga def saydun muy faaxil xaama. Te bi nga ne wa maa raaytu gisuma, boo ne woon wa maa raaytu ahadan kon dana mat, waaye da nga ne wa maa raaytu kese rek, illa dafa gaaw a ñëw, kon da ngay jàpp ne illa moom lu fi nekku teyam, fekk raaytu bi jiitu woon fi'il ak faa'il la, nga def saydan maf'uulun bihi mot li wax ji. Fe itam wa maa maratu romb ma, mara romb na am na faa'il ba noppi, day am lu muy romb di ko jarak baa nag, loolu mooy ñëwagutoon. Soo ne woon wa maa maratu bi ahadin wala bi waahidin su boobaa dana mat, waaye loolu amut, illaa dafa gaaw a ñëw. Kon la topp illaa da nga koy jarak baa mu aju ci marartu daal di mot li wax ji, moo tax ñu def ko illaa bi saydin. Xawluhu taala wa ma muhammadun dit Muhammad illa rasul ndare muy ndaw. Nga ne wa ma muhammadun rek maa mi nekk maam dàq, muhammadun nekk mubtada, amagoo xabar, illaa daal ñëw xaat. Kon ngay def rasulu muy xabar yi muhammadun rek, illaa jëful dara foofu. Ak wala taqulu bu leen wax xalallaahi ci Yàlla illal xaq ndare dëgg. Bu ne woon wala taqulu xalallaahi shay'an kon dana mat, waaye bi mu ne laa taqulu xalallaahi tegu ci dara lu may illaa, kon day mel ne wax bi manqué na. La topp ci illaa dañ koy def maf'uulun bihi muy alxaq, mu doon ko ci taquloo jële. Xaala sax jekki-jekki nasab mafool bariwul ci lu may nga ne xaala hoo wala xaala xaa yu mel noonu, waaye mu jekki-jekki nasab ne bariwut. Xëy na am ñu fi nattale beneen baat bokkut ak taqooloo ngir mën a jàggati, waaye lu ci mën doon rek wax bi manqué daal moom nga jël alxaq daal di koy mottale. Ak wala tujaadiloo bu leen bii jonteeg bu leen dàggenteeg ahlul kitaab ñooñ téere ba illaa billati dara ci dàggente ga nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet. Tujaadiloo day mudaari muñ jasam ak laayi nax yu waaw gi mooy faaxilam ngi jasame asaf noonu. Ahla nekk maf'uulun bihi laaf alkitaab yi. Su ko defee nag andi nañu sax ña ñuy dàggante, waaye la ñuy dàgganteeg ñoom dañ koy jarag baa, loola moo ñëwagu doon te illaa daal ñëw xaat. Kon la topp illaa ba da nga koy jarag baa, moo tax mu def illaa billati, bu defee billati nekk jaar ma juróom aju ci tujaadiloo daal di mottali wax ji. Wal mustasna lañu seetee bi xayru ci xayru wa siwa ak siwa bi luxaatiha ànd ak waxinam majroon luñ jar la bil idaafa ci daafe. Nee na xayru ak siwa moom ak na ngay waxe siwa ni ki suwaak sawaan ak siwaan yépp nee na jëmmi la ñuy seetee moom yomb naa ihraab ndax day nekk mudaaf ilayhi ñu jar ko. Seen jëm bopp kay mooy xaw a teylu ci noo koy ihraab yi, xayru ba loo koy maas ak siwaaja looy wax ne moom la, waaye jëmmi la ñuy seetee moom day nekk mudaaf ilayhi ñu jar ko. Wa yu'rabu def na ihraab xayru xayru wa siwa ak siwa bi maa ci la nga xam ne yastaxiqu dana ko yeyoo al mustasna lañu seetee bi illaa ci illaa. Nee na nag boo bëggee xam xayru mbaa siwa noo leen def na da ngay seet boo fa seetee woon na illaa illaa lam seetee nu mu koy def rek, waaw la topp illaa ba di mustasna luy àtteem rek moom ngay jox xayru ak siwaaja muy seen àtte. Jox la ci misaal. Fa yajibu dana war nasbuhuma seenu nasab fii naxwi xawlika ci lu mel ni sax janga ne xaamu jóg nañu xayra saydin ndare sayid wa siwa saydin ak ndare sayid. Xam nga foofu nga ne xaamoo jóg nañu, boo fi defoon illaa ngay wax illaa saydan ndax wax bi day mat ba noppi sax. Kon boo fi seete woon illaa illaa day nasab, kon da ngay nasab xayra daal di koy nasab, daal di ihraab ne xayra mooy mustasna mi kat ngay wax boo ko di ihraab fi mu toll, wax xayra mooy mustasna mi te fekk na doonu ko dëgg-dëgg saydun jee moo ko doon, waaye moom lañ jox àtteeb ihraab bi, ngay wax xayra mooy mustasna mi lu mu nasab bi fataa gi tey mu daaf saydin. Boo fi tegoon siwaa it noonu lay mel, boo ne woon xaa mooy jóg nañu siwaa saydin ngay wax siwaa mooy mustasna mi lu mu nasabe fataam la ci alif gi tey mu daaf saydin. Waaye juus na dagan al itbaaxu tofal ga wa nasba ak nasab ga fii nax wi xawlika ci lu mel ni sa wax ja nga ne maa xaa moo jóguñu xayra saydin wala xayru saydin wa siwaa saydin ak ndare sayid. Lu mel ne maa xaa moo jóguñu wax bi daa mat te am dàq. Xam nga bu fekkoon nanga fi defoon illaa dana man illaa saydun dana man illaa saydan, kon nag boo fi defee xayru dana man xayru dana man xayra. Soo ko defee xayru mi badal ci waaw gi, boo ko defee xayra nga ixraabi ko mustasna tey mu laaf saydin. Fi xayru nekk nag boo fi taxawalee siwaa it noonu lay mel.
Wa yu'rabaan def na leen ihraabe bi xasabil xawaamili ci kem way jëf ya fii nax yu xawli ko ci lu mel ni sa wax ja nga ne maa xaama jógut xayru sayd ndare sayid wa siwaa sayid ak ndare sayid, ak wa maa raaytu gisuma xayra sayid ndare sayid wa siwaa sayid ndare sayid, ak wa maa maratu romb ma bi xayri sayidin ci kullu sayid wa siwaa sayidin. Nee na bu fekkee wax ba daa manqué, boo fa seetee woon illaa ngay jàpp illaa mel ni nekku fa, la topp illaa nga mottalee ko wax ba. Fii itam da ngay jël xayroo siwaa ji daal leen di mottalee wax ja, ndegam da nga leen teel a andi te wax ba manqué. Niki bi nga ne maa xaama jógut, xaama fi xan la, ngay jekki-jekki ne xayru ji mooy faaxilam rek laaf saydin, nga xam jël nga xayru ji mottalee ko xaama ji. Boo fi defoon siwaa itam nit nga ne maa xaama siwaa saydin, siwaa ji loolu lay doon. Boo ne moom maa raaytu gisuma illaa saydan ngay wax, kon nag ndegam nanga fee def xayru da ngay nasab xayru yi muy mafoolum bihi, nga ne xayra bi mafoolum bihi laaf saydin. Boo fi defoon siwaa itam noonu la, siwaa saydin. Wa maa maratu romb ma, boo fi defoon illaa da ngay wax illaa bi saydin, daal di koy mottalee, maanaam la topp illaa ja nga def ci baa mottalee ko maratu ji. Fii itam kon bu dee xayru mbaa siwaa da nga fay def baa, kon da ngay def ci sa yaxum mbind ne wa maa maratu bi xayri saydin wa bi siwaa saydin, say boo defee baa ca siwaa ja def ko wa bi siwaa saydin, xam ne bu dee xayru ji nga ne maa maratu bi xayri saydin, bu dee siwaa nga ne bi siwaa saydin. Wa isaa mudda ndem bi jëf na siwaa siwaa kaana kon nekk ihraabuha ihraabam zahirin di aji feeñ. Fa isaa xusirat ndem xasroof na ko nag kaana nekk ihraabuha ihraabam muqaddaran duñ nattale xal alif ci alif ga.
Siwaa mbaa suwaa ñoo ci yemoo, suñ ko xasuroo rek alif mujj ci ihraab bi du feeñ, waaye nag suñu ko bijjee mu daal di feeñ. Ni ki nga ne xaamal qawmu sawaa saydin wala siwaa saydin, bijji gi mooy nga ne sawaa an mbaa siwaa an.
Wal mustasna lañ seetee bi laysa ci laysa wala yakun ak laa yakunu man soobu li nasab la laa xayru du leneen. Naxu xaama al qawmu nit ña taxaw nañ laysa saydan ndare sayid, ak wala yakunu du nekk aji taxaw ja saydan di sayid. Boo seeteeg laysa ak laa yakunu moom la nga seetee faaw day nasab, ndax bu dee ci gannaaw laysa mooy doon xabari laysa ja, bu dee ci gannaaw laa yakunu mooy doon xabari yakunu ja, nga xam nga kaanaa ki bokkum lañu moo tax. Kon boo nee xaamal xawmu laysa dañ koy ihraab bi fi'il maadi, dañu jàpp nëbb na huwa muy lisimam saydan di xabaram, te fekk na saydan ji mooy mustasna bi. Boo nee laa yakunu ba tey laa yakunu nekk aji taxaw ja, day mel yakunu dafa nëbb huwa muy lisimam saydan ji nekk xabar yakunu ji, te fekk na itam mooy li ñu seetee. Wal mustasna lañu seetee bi xalaa ci xalaa wa xadaa ak xadaa wa xaasha ak xaasha, yajoosu dana dagan jarru foo jaram nga wa nasbu ak nasabam bihaa ci ñoom yett yooyu. Nee na bu fekkee da ngaa seeteeg ñett ñi xalaa mbaa xadaa mbaa xaasha, la nga seetee nangu na nasab nangu na jar. Naxu xaama al qawmu nit ñëpp taxaw nañ xalaa saydan ndare sayd wa xalaa saydin ak ndare sayd bil jar ci jar ga wa nasi ak nasab ga, ak wa xadaa saydan ak wa xadaa zaydin ak wa xaasha zaydan ak wa xaasha zaydin. Kon la topp xalaa bu la neexee nasab ko, bu la neexee jar ko, la topp xadaa noonu, la topp xaasha itam noonu. Wa in jarata ndem jar nga fa yee ñoom xoroofu jarin araf jar lañu. Wa in nasabta ndem nasab nga fa yee kon ñoom afxaalul ay fi'al lañu. La topp kenn ci yett yi boo ko nasabee da ngay jàppe kooka moom ci boppam muy fi'il maadin nëbbu huwa muy faa'ilam, la ko topp doon mafoolum bihi te mooy mustasna ma. Niki boo nee xaamal xawmu xalaa zaydan, loo xalaa fi'il maadin la nëbbu huwa zaydan nekk mafoolum bihi tey mustasna mi boole ci. Boo defee nag xalaa saydin nag daal di wax ne xalaa arafu jar la, saydin nekk majruur muy jaar mu majruuram. Illa anna siibooyi ndara nekk siibooyi la mu yasma déggut fil mustasna ci lañ seetee bi xaasha ci xaasha illa jarra ndara jar ga. Siibooyi ku siiw la ci naxu dañ koy moom daa wax ne xaasha moom déggu ci lu may ak jar rek. Li muy gis ñu koy wax daal mooy misaalum xaamal xawmu xaasha zaydin muy jar, waaye xaasha zaydan baa lu ko nuru moom nee na déggu ko benn yoon.
Wa tattasil dana jokk maama bi xadaa ci xadaa wa xalaa xalaa fayata yéenu tey ràññiku an nasbu nasab ga. Xadaa ak xalaa nee na boo jokkee maa mu soppiku maa xadaa ak maa xalaa, kon day aajowoo nga jàppe xalaa ja ak xadaa ja fixlul maadin, ndax maa moome di maam mastar daa war a dugg ci fixal moo tax. Su boobaa kon la topp xalaa ak xadaa da nga koy nasab yi ma foolum bi te fekk mooy mustasna ma. Wala tattasil du jokku maama bi xaasha ci xaasha. Xaasha nag moom maa du ci jokk mbaa néew na. Am na ko wax ne fa am man naasu maa xaasha qurayshan fa inna nahnu afdaluhum fi'ala, kooko def na ca xaasha jama, waaye loolu bariwut. Te xool da nga wax ci misaal mu ne qaama alqawmu maa xadaa zaydan dara sayt, xanaa ndegam maami xas na ci rek boo ne